Maaleykum wa rahmatulah barakaatu mbokk ñu leen ziar wax ñaan leen jàmm SBA TV. Tey la mardi 11 mars 2025, ñëw ci xibaar yi. Dañ koy door rek benn étudiant boo xamante ne daal fële ca Thiès, ñu ne daal F Diop la. Moom nag gérant point de transfert d'argent la moom la doon def. Ñu ne daal moom dafa amoon problème lu toll ci 500, maanaam 550 000 daal moom la amoon problème daal. Léegi nag bi loolu amee nag, mu jël ci maanaam xaalis bi nga xam ne moom lay liggéey lu jëm ci mbirum transfert d'argent, lu toll ci 3 700 000 daal, dem jouer ko xbet. Ba mu ko jouer xbet nag, ci la mujjee perte xaalis boobu nag. Moom nag, ginnaaw ba nga xamante ne si nag loolu am na nag, tey jii dañ ko doon jugé fële ca tribunal bu Thiès nag. Ñu ne daal verdict bi mi ngi war a tombé le 14 mars daal la ñuy xam ba xam fan lay mujj daal. Waaye moom mi daal, la mu def rek mooy jël lu toll ci 3 700 000 yoo xam ne si daal lu ko joué xbet, daal di mujjee perte ci problème mu boo xam ne amoon na ko muy 550 000, tax mu jël lu toll ci 3 700 000 joué ko xbet. Kon àtte bi war naa wàcc le 14 mars bi ñuy jëm. Nga xamante ne ci nag mooy Mansour Faye nag, nekkoon fii ministre bi yoroon wàllum transport, géroon fi lii di Covid 19 bi nag. Moom Mansour Faye mi nga xamante ne si nag taxaw na ne kii di Ousmane Sonko ak Diomaye dañoo war a séparer, ndax Ousmane Sonko tànk ma nga ca fële ca primature, moom daal réew mi dana taxaw. Léegi nag ki nga xamante ne si nag mooy Diomaye, la mu war a def rek mooy jëlee président Macky Sall dem ànd ak moom, ndax réew mi mën a dem. Moom mii nag di Mansour Faye moo fi demoon aéroport tey jii, bëggoon a génn Sénégal. Ba mu ko defee nag, finalement mujjut dem, dañ koo mujj intercepté, maanaam dañ koo téye da ko mën a koo génn réew mi. Say dossier mi ngi fi di tege, ni ko xale yi di waxee rek, woore Sénégal, woore Sénégal. Kon Mansour Faye mën a koo dem.
L'hôpital El Hadji Malick Sy de Tivaouane sera opérationnel entre juin et juillet 2025. Ñun daal hôpitalu El Hadji Malick Sy bu Tivaouane daal war nañ ko commencé jëfandikoo mois de juin jàpp mois de juillet 2025. Ki xam ne nag mooy ministre de la santé, mu ne daal hôpital bi niveau 3, mu ne daal hôpital bi tabax nañ ko lu toll ci 25 000 mètres carrés, budget bu toll ci 46 milliards daal. Ñu ne daal hôpital bi yàggutul dara danañ ko commencé jëfandikoo. Ki xam ne lii mooy ministre de la santé, ndax nee nañ hôpital bi sax hôpital bu mucc ayib la, comme hôpital Cheikhoul Khadim ba nekk fële ca Touba daal. Ñun daal kii di Macky Sall moo ko fi lancé woon daal ngir maanaam gën a, maanaam dafa bëgg hôpital bi nga xamante ne si mooy hôpitalu bii di El Hadji Malick Sy gën a dooleel hôpital yi nekk Tivaouane, nga xamante ne daal hôpital ba fa nekkoon tuddoon hôpitalu Mame Abdou, liñ fa doon nemmeeku ay lakk dafa bari woon lool, ba nga xamante ne si daal bii buñ ko commencé jëfandikoo mois de juin, mois de juillet 2025 daal dana doon ngëneel ca Tivaouane daal. Ki xam ne li mooy ministre de la santé.